Mais balaa yàgg gars yi dinañ ko jàpp, tëj ko ci kaso bi. La aussi ñun ñëpp xam nañ ko, te bis bu ko tëjee tamit duñu bett, parce que je vais te dire pourquoi ma wax la li ma la wax. Aussi tamit il faut dire que ni Barth présente toujours un danger potentiel pour le régime et il faut faire tout pour mën ko écarter ci li nga xam ne moo nekk les prochaines échéances. Déjà jaay nañ ko doole, foqarti li nga xam ne moo di mairie bi ci loxoom, moo def recours Cour suprême. Gars yi teg nañ seen ay mbir ba daal di koy condamné, ba daal di koy dàq définitivement, daal di confirmer li nga xamante ni si moom lu cour d'appel waxoon. Mais man je pense juste que ni pour ça actuellement Barth foog mu jëm a defaraat boppam, parce que il faut s'attendre que ni aussi li nga xamante ni moo am, c'est un coup de grâce boo nga xamante ni si am na. En plus tamit bu fekkente ni teg na beneen nouveau dossier boo xamante ni si daan na agité sur le cas de Barthélémy Dias, dina nekk loo xamante ni si dina métti loolu. Ça sera un désastre, si le mot n'est pas de trop, pour ki nga xamante ni si moo di Barth. Alors ci loolu man aussi dama jàpp ni aussi tamit ñi nga xamante ni si moo di xëcc bi du ñu manqué benn occasion justement pour mën a cibler ki nga xamante ni si moo di Barthélémy Dias. Dinañ fuy ne fépp foo nga xamante ni si Barth daan na fay teg tànkam. C'est évident, donte ne ku ne xam na ni képp koo xamante ni si dañ la dénk dara, dinañ ko saytu xool ba xam nan nga ko yoree. Mais man je me suis dit que ni li nga xamante ni si moo nekk ces audits des finances publiques bi nga xamante ni si actuellement lii di nga xam ne moo di IGE daal na koy commencé, muy inspection générale d'État, bu mu ko yemale ci mairie bu Dakar dara. Alors la question que je me pose moo ni pourquoi njëkk koo commencé ci mairie bu Dakar? Pourquoi justement cibler la mairie de Dakar? Pourtant am na yeneen mairie yoo nga xamante ni si ñoom ñu mérité foofu ay audit yu du maire bu Dakar. Quoi qu'on puisse dire, il faut dire que nag la vérité que ni Barthélémy Dias a beaucoup travaillé, liggéey na ba liggéey buntu kër Ousmane Sonko la, il faut le dire. Barth li mu def ci ay maire, am na ñu fa ñu nekk ay maire te defuñu ko seen dëkk. Am na ku ñu wal fal fii deful dara seen dëkk lu dul ñaari oto mbalit, dafa jënd benn pan mënu koo defar.
Muy kan, muy kan, muy kan?
Il faut qu'on se dise la vérité. Barth lu ak lu mën a xew, Barth il a travaillé pour ce pays. Am na li mu mënoon def na ko, def na fi loo xamante actuellement am na ñu fi nekk di mbubboo le messie de la politique sénégalaise te defuñu ko fi. Il faut oser dire la vérité.
Ok, léegi de ce fait, Adji, da nga wax jaay doole déjati ko ci mairie bu Ndakaaru.
Li mooy dëgg ci waaw.
C'est n'est-il pas que c'est la justice qui a tranché?
Waaw, c'est la justice qui a tranché, mais su ma waxee jaay doole, peut-être ci beneen contexte la, mooy que ni bu fekkente ni si bu fekkente ni si waa institution moom waa institution moom ko dévier.
Te dafa jaayanteex ñoom. Da doon jaayanteex ñoom.
Jaayante.
Da doon jaayante, da doon ñottinteeg ñoom.
Waa déglu, waa déglu, institution moom.
Comprendre moo Barth liggéey na liggéey bi.
Ok, waa da nga may déglu.
Am na loo xamante ne sax ñun duñ toog di ko laam-laamee di ci wax quoi.
Waa déglu, institution.
Parce que nit tamit bu defee dara da nga ko koy nangul.
Ok.
D'accord. Barth il a travaillé, il faut l'accepter, il a travaillé.
Yaa ngi may dégg? Mais tam dafa am anin boo xamante ne ni nit moom lay doxee. Parce que
Léegi man
Ok, maa ngi ñëwaat ci yow.
àdduna waaw.
d'accord. Léegi man bala may ñëw wala may continuer, Cheikh, li ma d'accord moo que ni ñoom ñu bëgg ni maire bu Dakar, Barth li mu am ci politique Sonko moo ko koy may.
Ok, am na solo. Ok.
Non, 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 Barth muy politique boobu Sonko politique wul. Il faut qu'on se dise la vérité.
Waaw, xam nga ya yow loo xam si may ak sunu borom.
Barth li mu am ci politique, non, Barth li mu am ci politique, gis nga.
Léegi kaay ma expliquer la, maanaam ci gàttal man lu may joxe exemple sam bopp laa koy joxe.
D'accord, waaw.
Jànguma. Maa ngi téye ay fonction yoo xamante ne ñi jàng teewuñu ko.
D'accord.
Ah, am na loo xamante ne nii ci compétence su nit ki la ak mérite.
Waaw. Mais wax ji mooy que ni
Xaaral rek ma expliquer la. Xam nga ñun Yàlla daa def ñu doon ay tuut tànk. Yaa ngi may dégg? Ñun bu yàq jotee yàq nañ, bu defar jotee defar nañ.
Da ngeen yàq,
Yaa ngi may dégg? Bu wax jotee wax nañ.
da ngeen di yàq.
Déggoo li ma la dama ne ñun bu yàq defee jotee yàq nañ. Boo déggee ma wax la loolu, xam nga lu tax?
Moo tax ma ne da ngeen di yàq.
Man si sama bopp laay wax. Man ba may nekk ndaw dama ëyib.
Ok.
Yaa ngi may dégg? Danga may fekk ci loo ma warta fekk. Mais ba defar jotee damaa jóg pour defar, ànd ak ñiy defar. Musuma sam ci ay politique di def nag su dul noonu wala affaire yooyu, déedéet. Mais tam doon ndaw du tee nga xam fi ngay teg sa tànk. Barth defar nag defarul, kenn du ko wax.
Ok.
Mais dafa am loo xamante ne ni foog mu nangul ki ka defal. Mais Yàlla dafa am. Te Ousmane Sonko li mu nekk nii Yàlla moo ko may.
Ok.
mais kenn néew la Yàlla mayu ko ko.
Foog ñu nangu loolu.
Ku kenn néew la Yàlla mayu ko ko.
Mais Barth bu mu diirantee ki Yàlla may mbagg munul nekk. Moom ak Ousmane Sonko àdduna munul neex ak naqari ba ñoom ñaar ñu yem ay dayoo.
Waaw, mais Ousmane Sonko mooy kan ba kenn, moom mooy kan ba kenn du dirante mbokk.
Ok.
Mais moom mooy kan ba kenn du dirante moom
Munul nekk.
Ok, seen may ko mu daal ñu ñëw ci yow.
mbagg? Mais non, mais il faut que non, non,
Waaw.
Ok, aji lan ngay daanale?
mais moom mooy kan ba kenn du dirante moom mbagg? Ci politique la ñu nekk. Man mii sa borom politique, j'ai le droit de dirante moom mbagg, j'ai le plein droit pour dirante moom mbagg, mais nag je ne fais pas de la politique.
Waaw. Boo bëggee màgg ci politique foog nga diir Ousmane Sonko mbagg.
Su dul loolu doo dem de.
Dama ni la j'ai le droit. Man directement moom mbagg.
Parce que Non, déggoo, boo bëggee doon Ma ne c'est que ni nga waxee man foofu laa lay tontoo.
Directement moom mbagg. Mais dama ne la j'ai
Dama ne boo bëggee doon champion, da ngay diirante Ousmane Sonko mbagg, parce que li mu am nii, politicien bu nay ñaan nga Yàlla am ko.
Gis nga lan moo li xew, li am ba des Li am ba des mooy que ni li am ba des mooy que ni Barth, il est victime ci ñàkk ànd gi nga xamante ni si ànd na ko Ousmane Sonko.
Am na wala amul?
Bu fekkoon ne ndëgër mu ngi nekk Pastef di allié Ousmane Sonko, li ko dal ni du ko dal. Lii mooy dëgg, ngeen bañ ko, ngeen nangu ko. Barth bu doon ànd ak Ousmane Sonko ba heure bi, maire bu Dakar kenn du ko dangu. Moom moo toog fii mu ni fii ak 5 at maire bu Dakar koy dirigé Barthélémy Toye Dias lay tudd, kenn saxalu ko lem ba mu koy wax. Président Diomaye moo toog fii mu ni le maire qui est légitime et légal à la de la maire de Dakar ci Maïmouna Ndour Faye, mu ni c'est Barthélémy Dias avant muy nekk président. Kon yooyu kàddu yooyu yëpp buñ ko fàtte ba pare ñu dikk tey ñu jëlee ko ci mairie bi, ñu dañu audit, ngeen toog fi naan mayu Yàlla. Kenn gi nga mayu Yàlla baal ak borom, ndax boo ko suñu borom di sàqale wala ci mënu maa wax a wax ba Yàlla conko mit li mu jox Ousmane Sonko. C'est hors de question, nangul naa ko. Mais nag li ma mënta d'accord mooy que toujours les gens disent que ni diw moo tax diw am lii. Ku nekk ku ne xam na ni li ngay am suñu borom ci loxo nit lu koy jaarale. Te Ousmane Sonko li tax mu taxaw fii, li tax mu toog fii tey ba nar
Mais yow wax nga wax bi, mais naka nangu?
Waa déglu ma expliqué.
Yàlla suñu borom bu lay may.
Mais buñ ko indee
Mais da ngay jaaral si yow mu ñëw ci
Dama ne est-ce que buñ ko indee ci aspect divinité, on va boucler le débat.
Vraiment, mais il faut
Soyons scientifique quoi, exemple.
Non, c'est xam nga moom muy wax.
Il faut gis Déglu rek.
Xam nga man mënoo wax.
Boo nee Yàlla rek dañuy tëj débat bi.
Ma boo ne boo waxee moom moo wax loolu de, bu waxee loolu tontu boppam.
Waa déglu rek, xam nga may wax.
Wax fa dëgg neex Yàlla. Wax ba moom day tëju quoi.
Waaw, d'accord, ok.
Ndax tey moom xam nga problème bi mooy.
D'accord.
Problème bi mooy.
Xam nga bi wax
Maanaam xam nga Pape li mu ñu dul may. Tey jii dafa waroon a jaadu sax man ak Pape fii mu fekk ka fii. Parce que waxoon naa ko ko. Man ak Pape da doon jaadu fii ñu def ko benn face to face, parce que dama koy déglu, dama leen di suivre à tout moment.
Bu ma dégloo rek ma wax li ma la bëgg a wax.
Man kay man ak yow la tey jii de dinañ wax lu bari. Loolu bàyyi ko xel.
Dañu ñëw ci yow léegi ak daaneel ñu dem ci ñoom.
Danga may danga may bàyyi ma danga may danga may bàyyi ma daaneel rek.
Ñu dem ci Léegi daaneel
Mais en tout cas li mu dul nangu moom te du ma nangu ko xam moo nekk fi naan diw li mu am diw moo tax mu am ko. Ñu fi lu fi nit am suñu borom la, suñu borom la neex. Lu fi nit am rek suñu borom la neex. Yàlla mooy maye te mooy xool koo neex mu xañ ko. Alors revenons sur le cas de Barthélémy Dias. Man je pense que aussi défaite bi nga xamante ne am na ko Cour suprême nekk na loo nga xamante ne si lu métti na ci moom. Peut-être au moins bu gagné woon mairie bu Dakar dina gën a mën a conserver li nga xam ne moo di sa base politique, au moins avec bu langaamidoo ci maire bu Dakar bi na mën a am liggéey boo xamante ne au moins dina ko mën a def sur la ville de Dakar. Peut-être kon bilan bu muy def après kon ne xam na ne Barth est l'unique maire boo xamante moo fi def benn bilan mi journée mi mandat bu nga xamante ne en tout cas c'était, je ne dirais pas c'était excellent, mais benn bilan boo xamante ku ci nekkoon ci ay maire yoo gën ko def fi nga xamante ni si moo di sa local. Imaginons tey bu ñu ko bàyyi woon mu àggale li nga xamante ni si moo di ses 5 ans, kon il fera un excellent bilan boo nga xamante ni je pense kon ñëpp nañ ko apprécier, te kon bu boobaa bu laajee ci mairie bu Dakar mën nañ ko koo jox. Mais en tout cas li ma gëm te gëm te li ma la wax sànq muy que ni Barth c'est un victime ci li nga xamante ni si moo nekk di am. Su àndoon ak ñoom kon li ko dal nii lépp du ko am, mais malheureusement pour lui ànd ak ñoom et ils vont faire tout pour le liquider politiquement. Il va falloir nag Barth defaraat boppam, defaraat sa base politique ci fi nga xamante ni si moo di Dakar, consolider ñi nga xamante ni si moo di ay entourage am, et aussi tamit fexe am benn communication boo xamante bu dëgër la et opposé wu pour les idées, opposé wu pour de manière républicaine, mais opposé wu pour li nga xamante moo nekk jafe-jafe askan wi. Mais bañ fay nekk di opposé wu justement pour surtout les militants Barth, bañ fay opposé wu pour un seul homme, mais opposé wu ci li nga xamante ni si moo nekk la bonne cause, opposé wu parce que courant bi dafa cher, opposé wu parce que dund gi dafa cher, opposé wu parce que ndaw ñi dañ leen dàq amuñu liggéey, opposé wu pour que ñi nga xamante ñoo fi nekk ils vont tenir leurs promesses yi nga xamante ni si ñoom ñoo ñu ko diggoon. Man je pense que exactement Barth foofu la war a def, fexee toog ci la moo di la bonne cause pour un combat digne, un combat boo nga xamante ni si c'est un combat pour le peuple sénégalais et non un combat personnel boo nga xamante ni ci waree bari ci politique noonu lañu koy defee. Aussi mooy ci nga xamante peut-être moo nekk ay alliance contre nature yoo nga xamante ni si ñu ngi ko ci justement.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Aji, moo daal di am solo bu baax a baax. Mbaye, dañu ñëw ci yow, mbokk internet di fa.